Nga fa, ndoxo nga fa, néega lépp dëkkal. Man ko ànd ak Yàlla neex nga ma. Ba mu jeexal 15 ñemewuma koo jox. Ñu affecté ko Saint-Louis. Ma dem conférence boor yi àll boobu. Ñibbi si jaar ci EDK bi di jënd, yem ci moom, mu xàmmewuma ko. Mu topp ma ne ma xam nga ma, ma ne ko déedéet, mu ne ma yaa ñu abaloon sa kër. Ma jógee fi dem Kaolack conférence, jaar ci EDK bi ci sortie bi, dugg fa fekkaat fa waaje. Mu ne ma damaa jógee naa Ndar, ñu affecté ma fi. Man boo nekkee ci lu baax rek saf nga ma. Soo nekkul ci lu baax ni nga soofee Yàlla nga ma soofee. Man lu Yàlla bëgg laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko. EDK du jaay sàngara. Man maa la ko wax. Dem leen ngeen xool ko. Bi ci des neex na ma ci lenn mooy du xëccoo. Sénégal xëccoo ko yàq. Wala tanaaza'u. Wala tanaaza'u fa tafsalu wa tazhaba rihukum. Yàlla nee na xëccoo day indi tiraillement, day indi échec. Xoolal sunu réew mi ni mu tojee. Kenn yoratul xaalis. Nit ñi jaaxle nañ. Ñu ngi rey nit ñi fii. Mais pour lan mënuñu ànd ak Yàlla xam ne moom rek moo fi ne? Mais li lay neex ci moom, doo gis EDK am ci biir dëkk. Sortie entrée rek. Parce que xam ne ne foo ko mën a def Yàlla nga fa. Lii moo ma neex. Man dama bëgg nit di gëm Yàlla. Foo ko mën a def Yàlla nga fa. Waxaluma ko dara nag lu ko neex, damaa wax luy dëgg. Du ma gis, du ma ko gis. Te soxlawuma ci moom tos, dëgg rek laa soxla. Man li Yàlla bëgg rek laa wax. Yàlla bëggul sàngara. Am na ñu koy jaay. Léegi ma laaj la, EDK moo gën a dox ci Sénégal wala am na yu ko gën a dox? Moo fi gën a dox de. Boutique am day fees del. Parce que Yàlla ku bàyyi la mu la tere, ne ci la mu la digal, man kaana lillaahi kaana, kaana laahu lahu. Yàlla yi doon sa supporter nag. Yàlla mooy doon sa supporter. Mais loolu mooy àdduna. Waaye boole ci sàng te kat kaay ma wax loolu garaaw. Mbooleem li Yàlla xaraamal moo ëpp bénéfice li dagan. Xam ngeen loolu wala xamu leen ko? Xam leen ko yéen ñi may déglu. Mbooleem lu Yàlla tere moo ëpp bénéfice li Yàlla digle. Diwlin amul bénéfice, suukar amul bénéfice, mbiskit amul bénéfice, tàngal amul bénéfice, waaye cigarette am na bénéfice de. Pon am na bénéfice de. Yamba am na bénéfice de. Sàngara am na bénéfice de. Boobu ñuy fóon muy dugg fii nag mel ni pëndax. Ah, cocaïne am na bénéfice de. Bëri na capitaliste yoo xam ne ci dorog la ñu jëlee ay milliards. Mais jaay lu dagan rek, man nga caa amee nag barke. Jaay lu xaraam mën nga ca amee wërsëg. Te barke ëpp doole wërsëg. Parce que wërsëg coonoo ko lal. Boo liggéeyul doo dund. Barke nag bu xasee ubbeeku teen bu bëtt la, boo soxlaa root. Barke teen bu bëtt la. Jaratul gasaat, ndox maa ngi balbale. Wërsëg nag coonoo ko lal. Ku dawul doo am. Mais am ñoo xam bu leen neexee jaaxaan dooy seen lépp di dox. Bàyyi leen li Yàlla tere, te ngeen def li mu leen digal, te ngeen bokk ànd. Réew mi xanaa du ngeen xalaat? Xanaa duñu xalaat ñii ci prison yi? Maa ngi ñaan njiitu réew mi mu ñaan àttekat yi ñu àtte leen, àtte leen. Ku def luñ la war a alaamaane, ñu ne ko temps ngay fay. Ku ñu war a libéré, ñu bàyyi la. Ku ñu war a tëj, ñu tëj la. Ñoom looluy seen, loolu mooy seen àtte. Man waxuma ci àtte charia, bu dee charia moom damay dagg ci digg bi rek. Ko sàcc dañuy dagg loxo ba tipp. Ku njaalo boo amee jabar rey, soo amul jabar 100 yar. Ku xas sa jabar tuumaal ko njaalo dañ lay yar. Samaaniina jalda, 80 yar lañ lay dóor. Nga naan sa jabar njaalo kon nga dangaa ami far di ma ko nëbb, yoon da lay duma. Mais àtte wuñ foofu. Mais nañu yërëm kon, gannaaw génn nañ diine di àtte ci beneen domaine, kon nañ leen yërëm. Am déet? Ti ngeen àtte ñi ngeen war a àtte. Am ñoo xam ne dañu am jabar, ami doom, ngeen téye leen ci prison yi. Ñii seen doom commencé naa gees, ñii seen i doom commencé naa njaalo, ñi ciy jigéen, ñii seen i jabar a ngay njaalo.
Maa gis lii ma lay wax, maa ko gis. Ndaw see ma ko laaj, daf ma ne sama jëkkër dañ ko tëj ci mooma yor. Ma dem ci benn nit, mu ne ma boo bëggee ma tëddee la génneel la ko. Wallahi wal quraanil hakim. Ndaw sa jox ko boppam mu tëddee ko, ñu génneel ko jëkkëram. Mu dox ba jëkkër ji génn. Ba mu génnee ndaw sa wax ko dëgg, mu fase ko. Kii du baadoola la, da ko fase. Mais fase du cëram, bu doon day dox ci saree na ko rey. Dañ ko yóbbu ci yoon ñu rey ko ndax am na jëkkër njaalo. Bala nga am place nangul ma tëddeel, nga am bac nangul ma tëddeel. Place bi des na benn place, li ma bëgg boo ko nangoo ma tëddee la jox la ko. Boo bëggee ma def la secrétaire di la tëddee. Ba ndey luy loolu? Luy loolu? Kon nañu leen génne ñi ci war a génne, sarax leen ñu dem ci seeni njaboot, ndax seen njaboot a ngi commencé alku. Affaire avion, hélicoptère, est-ce que xam nga ne avion bii ñuy wax ci mag yoo ko gën a fort? Yoo laa la wax, yoo kii laayal waa ji, yoo la taal sama oto bi de. Waaw, garabu yoo. Yoo gën a fort avion fuuf. Soo muri ko mu yuuxool nga muuru tàngoor wi rey la. Lan mooy avion? Avion boo ko gaaree ndóoy, boo ko taalul du bouger. Nañu bàyyi coow li ñun ci liggéey, gën a amuñu njëgu avion te boole wuñ ñu ci, te ñoo liggéey am lu ñu dundee moo gën di xuloo. Lu waay def boppam, audit yi àdduna du audit, auditu àllaaxira mooy audit, te yéen ñépp la Yàlla di audité. Nañu bàyyi coow loolu te ñu ànd liggéey. Lu waay def sa bopp nga ko def. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla nee na lu waay def boppam, lu waay def boppam. Luy loolu bi ci des affaire góor jigéen jaru sonn. Macky Sall bu ko neexee président mu signé ko ak ku ko neex, moom moo xam, mais ñoom la engagé. Mais ñun Sénégalais yi ñoo ci dul ànd. Ne ko leer. Billahi wallahi tallahi, képp ku fi daganal góor jigéen da nga ko réccu. Man Iran Ndaw maa la ko wax. Ànduma kenn, kenn laa àndalu, man Yàlla rek laa àndal. Ànduma ak sëriñ, ànduma ak ndey, ànduma ak baay, ànduma ak yonent, Yàlla rek laa àndal. Billahi ku fi daganal góor jigéen dootoo ko daganal. Ba ngay dee lu takk ci yow day alko. Réew mii réewu mag ñi la, réewu Xaadimu Rasul, réewu Cheikh Al Hadji Malick la, réewu maam Cheikh Omar la ak mag ñi ci des. Mais ku yee sëñ Touba ni ko góor jigéen nga Sénégal, góor juutal góor di ko tëddee, nga yee Alaaji Malick ni ko góor a ngi juutal góor di ko tëddee, dañ koo daganal ba signé ko. Mais loolu Yàlla du ko seetaan. Xam nga lu ñu ne reyee, Yàlla daa wëlbati suuf ci seen kaw, taw taw xeer ci seen kaw, rakiste ko. Demal ci suuratu Hóod nga xool ko. Taw dafa wëlbati suuf seen kaw ba pare taw ay xeer ci seen kaw, rakiste ko. Loolu la leen Yàlla def. Xam nga fu ñu ne ñu nga sëddoom, bépp góor bu ñuy juutal di la tëddee ak ka ngay juutal di ko tëddee, su ngeen dee danañu leen, bala ñu leen a sa rey, duñ leen rey directement, indirectement, cap cap di la jam ba nga sedd guy. Soo dee ñu sang la, sang la, jox ma man Iran ma jullee la, ndax wuyu laa bandi nga koy jox, ma jullee la ànd ak ay gëri ñu suuli la ca armée li julli de leen leesu. Bu ñuy suul ba pare malaaka yi sulli la naaw ak yow dem fa ca fa góor ña ñuy seeyee ni ñuy sulleel, fa la ñuy dekkee ñoom ñépp. Ñu naan wéy Serigne Mbaye Babacar li mu wax dootu taxaw France. Waaye yéen a soof. Seydi Hadji Malick li mu am France, Cheikh El Hadji Malick li mu am France, Serigne Mbaye bu ko neexee buy dem France ne gëmm, ñooñu buñ ne tëll génn kenn ñemewu la ngaan. Hadji Malick Sy li mu am France bu teeroo Pape Serigne Mbaye, Macron ma jiite dëkk ba amu ko fa. Sëñ Mbaye bu ñëwoon France nu ko neex le du buy dox du xool day gëmm.
Li yaakaar Maodo daje France, nga ne sëtu Maodo dugg France, kàcc nga, da ngeen di fen. Bi ci des lu ñuy uti France, lii ko Maodo bàyyil ëppul France. France day jeex, mais ndono Maodo du jeex, continuité la. Li leen Pape Serigne Babacar Sy wax mooy dëgg. Góor jigéen amu fi place. Góor gu jiitul góor ca caaye ja, jël la mu yor dugal ko ci, mu pare juutu ñu def ko ko. Nit wax ci nga naan ko ba nga ñëw France, moo ñun lu ñu moom lu muy uti France sax far. Billaahi, bu Pape Serigne Mbaye bëggoon a dem France ba lam fa am ci ay jullit yu ànd ak Maodo, buñ ni tëll ci aéroport ba, doo dégg ko ŋaan. Bu ko soxlaa def. Serigne Mountakha Mbacké, ñu ne du fa bu mu fa jaar. Bés bu soxloon a dem France, la fay murit suñu génnee, kenn du ŋaan France, kenn du ŋaan. Dana dugg France def ay waxtaanam, kenn du ŋaan.